الحمد لله الذي صرفني بفضله عن بدع لسنني. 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 أشكره جل على الكتاب والسنة البيضاء والصواب. أشكره على
Bisimilah, barke borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziare ci bis bu tedd bi ñu nekk, di bis bi nga xamante ni moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké doon woote fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Ñu nekk fii ci pencum Serigne Souhaïbou Mbacké, di kilifa Cheikh Amsatou Mbacké mi nga xamante ni tey moom la Serigne Mouhamadou Mountakha jox ndigal li, di ko taxawu, ànd ko mbokki taalibe yëpp. Mbokki, tey jii ñu ñëwoon fii ngir ànd ak mbooleem kuréel yi nga xamante ni ñu ngi fii ci penc mi di fi amal ndigal li nga xamante ni moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha yëpp digle. Ñu teew fii nag, fas yéene ànd ak yéen, dégtal leen lépp loo xamante ni rek ñu ngi koy amal ci penc mi, di njàngum alxuraan mi, waaye njàngum xasida ba ci sikurula. Ñu fas yéene ko ànd ak jëwriñ ñi nga xam ne ñoo ko doon taxawu. Kon duñ def lu ànd ak suñu caméraman, ñu dégtal leen li fi xew.
أسلم عبدا له وللنبي أخدم. بالله آمنت وبالقرآن وبرسول الله بدء ثاني. بمدحي الدهر ابن عبد الله وبصلاتي عليه جاهي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax ci bés bu màgg bi nga xam ni Cheikh Mouhamadul Mountakha moo ko woote, muy bésum njàngam alquran. Waa Casamance mu almuhajirina wal ansar, muy daayira bi nga xam ni moo lëkkale mboolem région, ñetti région yi nekk ci Casamance. Ñu ñëwoon tey, man mi nga xam ni man lañ jox ma jiite njàngum alxuraan mi, maa ngi tudd sëñ Malick Niang, nekk jëwriñi kër sëñ Touba, Touba Mouride, jiite fédération département Bounkiling. Maa jiite lépp loo xam ni moo nekk wàllu culte ci biir fédération Al Muhajirina wal Ansar. Waaye ba ñu xëyee ba tey, ñi ngi taxawu njàng mi ci njiital sëñ Mor Jaxate mi nga xam ne mooy suñu kilifa, ak mbooleem ñiñ ko ànd ak sëñ Mor Dia, sëñ Pam Ndiaye bu Kolda, sëñ Mor Dia Ziguinchor, ak mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoo ngi bokk ànd ak ñoom njàng mi fii ci pencum kër sëñ Souhaïbou bi. Bi ñu ñëwee tamit, ñu fekk fi sëñ Ahmadou Mbacké moom sëriñ Souhaïbou bi, ñu ñaan yal na yàgg te wér, yal na yàgg suñ kanam te wér. Moom itamit mu boole nu ak njabootam, ñu ànd ak ñoom njàngam alxuraan. Mbooleem daara yi nga xam ne ñi ngi nekk fii, ñi nga ànd ak ñun ci njàngam alxuraan. Bi ñu xëyeegul ak léegi, jàngagul nañ fi juróom benni kaamili alxuraan, waaye ñi ngi wéyal njàng mi di continuer fii ba kera sëñ bi di yiwee. Kon nag ñi ngi leen di xamal ni leen mbooleem daayira Casamance mu almuhaajiroona wal ansaar, ñoom ñëpp ñi ngi àndandoo di jàng xasida, di jàng alxuraan, di bernde. Boobu ba léegi bernde yi dara manqué wut, ñi ngi koy joxe, ñi ngi joxe jukki yi tamit, ñi ngi koy jàng bu baax. Kon daal ñi ngi leen di ñaanal suñu borom yal na leen sàmm, aar leen ba sëñ bi saa bu wootee ndigal ñu jekku ndigal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
ثبت عند كل من يدري ليات أن ابن عبد الله أفضل العباد. ثبت عند كل من لا يجحد أن أبا القاسم عبد مفرد. ثبت كونه رئيس الخلق قبل ظهوره بإذن الحق. ثبت كونه نبيا وسنات وجدوا.
Ginnaaw bu ñu nuyuwaatee rek, bëgg a xam tur wi ak sant wi ak ñi nga xamante ni noonu ngeen baaxoo taxawu njàngum xasida.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla suñu borom, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké nga xam si ni moo woote bis bu tedd bu sedd bi. Ñu ngi koy jaajëfal baax, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wér. Bis bi nag niñ ko doxalee, daanaka dañ na koo xaw a dénk tuuti rek, ndax ki jiite njàng mi, suñu Fallou Sagna, dafa génn fii dem si jumaa ji léegi ñëwaat. Waaye incha Allah bi ñu bàyyee ba léegi daal, ñu jotoon a jàng ay Jàng na fi ay kaamil, nangami kaamil yu bëree bëri bëri. Booba léegi ñu ngi fi jàng durus xasida yu bëri, macha Allah, yu bëree bëri. Njàng kuréel gi tàmbaleegul, xam naa si kanam tuuti bu ñu jógee juma day tàmbali njàng kuréel gi. Waaye saa yi rajaskat yi ñoo fi jot a jàng si suba ak léegi, li fi jot a jàng ay rajas, macha Allah, bëri na lool, kenn mënut a takk lim bi. Waaye lépp dañ koy sant suñu borom rek, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg lool te wér, ba lim bëgg mu moo xam, lim bëgg si bis ñoo xam, Yàlla suñu borom moo tax lépp. Barke Seydina Muhammad, barke Seydina Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.
لذي الجلال ثم للمؤمل جملة مالي ومدادي والقلم هدية للمصطفى باب النعم. جدت له اليوم بروحي والبدن وولدي ووالدي في العلن. حوى أبو القاسم من مزايا ما كل عن إدراكه البرايا. حوى من المقدم المكرم ما رامه منه وما لم يرم. حباه وهاب كريم بنعم.
Jërëjëf mbokk yi, ni ñu leen ko waxee woon boobu ba léegi rek, di leen toppal site yi nga xamante ne ni tey mbokki taalibe yi ñi nga fa di amal liggéey bi nga xamante ne ni moo jëm ci bisu xaside yi. Tey jii ñu ngi fii ci biir kër Serigne Souhaïbou, nekk ak ñenn ci jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñooy taxaw liggéey bi. Ñu ànd ceeg rek kenn ci ñoo xamante ni koo xamante ni moo yore wàllu communication bi di Serigne Mamor Dieng. Serigne Mamor, ginnaaw bu ñu la nuyuwaate ziar la, bëgg nga indi ñu ay leeral ci li nga xam ne mooy seen taxawaay ci liggéeyu bis bi.
Ku wax bisu xaside, wax bisu alxuraan, ku dugg kër Serigne Souhaïbou xam ne loolu loo xamante ne lu yàgg la, ngir boo fi duggee rek xam ne loolu moom ndigal lu jógee Serigne Mountakha, waaye ku ñëw Serigne Souhaïbou it da nga ko fa war a fekk, waaye fekk ngeen ko fi, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon ñi ngi wax ci turu fédération Majmahun Nurayni bi nga xam ne moo lëkkale mboolem daayira Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Souhaïbou yi, ci ndigalul Serigne Fallou Gueye mi nga xam ne moom moo ko jiite, di wax ne tey bis la boo xam ne lépp lu ci waay def xeeb ko. Tey nag mboolem daayira yi fi daje, kenn ku ci nekk teewal nga saw ñaq, teewal sa jëmm ngir bis bi nga xam ne màgg na lool te sëriñ bi am ci yéene lool ba yëkkati ko teg ko ci loxob Sëriñ Amsatu Mbàkke, Sëriñ Amsatu mu Sëriñ Souhaïbou. Sëriñ Amsatu ñëw ci kilifaam Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke mu Sëriñ Souhaïbou, waaye Sëriñ Cheikh yëkkatiwaat doomam teg ko ci suñu kanam muy Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke mu Sëriñ Cheikh Say, mu ànd ko ak ñun, mu rafet lool, mu jox ñu li nga xam ne moom mooy waañ wi, ñu di ci liggéey liggéey bi kaw njortu, ngir lépp loo xamante si maanaam ay berne la, lépp loo ci aju wala luñ ci yéenee rek, suñu borom dimbali ñu lu kaw njortu, ñu def ci lu kenn defut, boole ko mboolem taalibe yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi yëpp. Ku dem ci penc ma gis na fa nit ña bare, ñoom la ñuy toppatool xéewal yi, incha Allah rabbi bu paree nuñ ko bëggee rek ñu defee ko noonu.
Ndax mën nañu xam fédération bi ni nga xamante noonu lay taxawoo bernde yi, da ngeen di servi li wër penc mi am, ndax dafay fas yéene àgg ba ca jumaa ju mag ja, wala nu ngeen ko daan baaxoo taxawee?
Waaw, ni ñu ko daan baaxoo taxawee, saa bu xéewal yi paree, mboolem li nga xam ne moo wër kër gi ak penc mi lépp danañ leen sori. Bu ñu paree it danañ xool daara yi nga xam ne ñoo fi nekk jege jege ci kër gi ak ñi jegewut fii ba Touba Belel, nga xam ne daara yoo xam ne ña nga fa ñëwuñu, waaye ña nga fa nekk ji alxuraan ak xasida di ko fa jàngal bis bi. Suñ paree doo ñàkk ay jën yoo xam ne dañ koy sëf ci ay oto yóbbu ko foofa berneel leen ko, ginnaaw buñ sërwee ñi nga xam ne ñi ngi ci biir kër gi ak ñi nga xam ne ñoo ngi ci penc mi ak ci barab bay li ko wër lépp. Su boobaa noonu la ñuy def, jël oto teg ci ay mbaram yoo xam ne fépp fu waay nekk ñu fekk la fa ak xéwal yi.
Ndax mën nañu xam fédération bi ñaata daayira lëkkale ci biir dëkk bi?
Waaw, fédération bi mu lëkkale bari na lool, mu su koo lim. Moo lëkkale mbooleem daayira bu aju Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Souhaïbou, waaye mbooleem daayira boo xam ne aju na ci njabootu Serigne Cheikh gi. Kon moo loolu mooy fédération Majmahun Nurayni bi nga xam ne Serigne Abo Mbacké moom Serigne Cheikh Say moom moo ko jiite, waaye jëwriñ yi mooy Serigne Fallou Gueye mi ñu taxawal nii.
Ñun waa fédération Al Mouhajirine wal Ansar Touba Casamance, ñun ñoo ñëw fii ci pencum Serigne Souhaïbou, site bii nga xam ne nii bii mooy seen ñeenteelu édition ñu fi dal. Yàlla def nag ren ñu boole waañ yëpp mu nekk benn, ñu def ko fii ngir booloo rek, ngir li nga xam ne nii sëriñ bi noonu la bëgg, muy benn la taalibe yi, moo waral ñu boole waañ yëpp ñu nekk benn. Mais ñun kër Sëriñ Abibou Mbacké fa lañ daan dal def foofu suñu waañ, waaye ren nag dañoo ñëw fii ci kër bii kër Sëriñ Souhaïbou bi, boole waañ yi mu nekk benn, ngir rek nañ ko daan doxale rek bennoo gën a benn gën a dëgër. Jërëjëf.
Ndax mënees na xam, comme yaa ngi wax naan waañ yi da ngeen ko ñëw def ko muy benn, ndax mënees naa xamit ni ngeen ko baaxoo di defee ak berne yi ci jëm ak rawatina moyens yi, ndax da ngeen koy ànd ak sëriñ bi mu leen koy jox, wala ndax fédération bi moo koy joxe ci ay propres moyens?
Waaw, jërëjëf. Waaw, ñun nag bi nga xamee ne commencé nañ fi ñëw ba léegi, maam ren rek lañ ñëw andi suñu waañ fii ci kër Sëriñ Souhaïbou bi, ànd ko ak ñoom. Waaye biñ ko daan def kër Sëriñ bi moom, wax dëgg Yàlla ñun ñoo ko daan financé. Fédération bu Casamance bi moo daan financé léppam moom, wax dëgg Yàlla. Daana nag am na ay xéwal yoo xam dañ ko indi, di ñu ko jàppale, di ñu ko dimbalee, ngir am murit moom fu mu nekk rek ñu ànd ak moom, ñëpp dañuy barkeelu ci di ànd ak moom liggéey bi.
Waaye Casamance moom ñoo daan financé seen waañ.
Jërëjëf mbokk yi, comme noonu leen ko doon dégtale rek ci ñi nga xamante ñoom lañ àndal liggéey bi, muy fédération bi nga xamante ni ñoom lañ fekk ñu amal seen i ay bernde fii ci kër Serigne Souhaïbou Mbacké. Ñu fas yéene rek wéyale leen liggéey bi, toppal leen fépp foo xamante ni tey ay mbokki taalibe bi ña nga fa di amal seen liggéey jëmale ko ci bisu xasida yi. Di leen jox dig daje incha Allah léegi tey, incha Allah ñu àgg fee ci kër Serigne Modou Xaban Mbacké, fas yéene leen fa digtale la nga xamante moo fay am. Kon ñu ngi leen sant ba di leen gërëm, jërëjëf.
الحمد لله الذي صرفني بفضله عن بدع لسنني. الحمد لله الذي صرفني بفضله عن بدع لسنني.